Salaamaaleykum mbokk yi, ñu amaat mbégte lool dikkaat yéen ci ay bis bi di tàmbali ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbale mooy jant bi daanaka fenk na bu baax, amul ay niir ci asamaan si lépp. Par yenn saa yi ñu am ay niir, mais niir yi bëriwul. Tàngaay bi nag mi ngi fi tàngaay wu tar ci digg réew mi, surtout ci penku réew mi. Par yenn saa yi sax côté Matam ñu ngi fay téentu 40 degré ak 6. Foofu tàngaay bi tàng na bu baax a baax a baax ci côté Fuuta bi. Ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy tëddee. Asamaan su leer comme ni ngeen ko waxee, daanaka niir yi bëriwul ci asamaan si. Côté golfe de Guinée, côté Mali, Niger, côté foofu doon am na ay niir yoo xam ne xaw a yem la dugg tuuti ci réew mi, mais asamaan si Sénégal moom daanaka niir yi amuñu, parce que ngelaw li ëpp ci géej gi mi ngi upp, mais côté Ndakaar dong la ñu am peex. Li ci des yëpp tàngaay bu tar la ñuy am. Bu ñu ko xoolee sax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, li ñuy xool mooy peex mi fu muy gën a tuutee mooy Mbuur, mu am 10 degré 8, 10 degré 4 ñu 8 ñu am ko diggante Ndakaaru, Thiès ba côté lu Ndar, ñu am fa 20 degré, 20 degré 1 ñu am ko fële ci Louga. Digg réew mi 20 degré 2 ak 20 degré 1 la ñu am ci digg réew gox goxaan yu bëri. Bu ñu demee ba ci penku bi nag, foofu dina tàng tool ci guddi gi, parce que 20 degré 7 la ñu am fële ca Podor, 20 degré 7 ñu am ko Tambacounda ak Kédougou. Bu ñu demee ba ci côté penku bi, Bakel am 20 degré 8, 20 degré 7 fële ca Matam. Donc na tàng lool ci bëccëg gi, ci guddi gi ci Matam. Boo la xoolee tàngaay guddi gi sax mooy gën a tar bëccëg gi li ñuy am ci Ndakaaru. Ñu xool bëccëg bi nu muy demee ci tàngooru bëccëg bi. Ndakaaru 20 degré 6 lay am. Donc boo ko xoolee mooy gën a néew sax la ñuy am ci Matam ci guddi gi, ndax Matam na dem ba 20 degré 9 ci guddi gi. Donc Ndakaaru mooy gën a feex guddi gi ka Matam na muy mel ci guddi gi. Bu ñu xoolee nag tàngaay mi ngi ràññeele bu baax ci digg réew mi, parce que foo la xoolee fii yëpp 40 degré ak lu tegal la ñu am. Ndar na am 40 degré, 40 degré 2 ñu am ko Thiès, naka noonu Mbour. Bu ñu demee ba ci bët Saalum réew mi, 40 degré ñu am ko Ziguinchor, 40 degré 2 Sédhiou, 40 degré 4 ñu am ko fële ca Kaolack. Tàngaay bi dina uppale tuut ci côté Bawol bi ak côté Saalum bi, mais raw gàddu gert ñu ngi koy am ci fële ca Matam, mu am 40 degré 6. Loolu li ñu koy am ci tàngaay bëriwul, mais nag Matam na tàng lool ëllëg ci bëccëg gi. 40 degré 5 ñu am ko Bakel, 40 degré 2 ñu am ko fële ca Kédougou, 40 degré 3 ñu am ko Tambacounda. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngaay bi fës na bu baax ci digg réew mi. Dakar daal moo fi am 20 degré 6 ci bëccëg bi, mais li ci des yëpp 40 degré lu tegal la ñuy am. Donc asamaan si dina fenk na bu baax ak jant boo xam daanaka dañ koy am ci bëccëg bi yëpp. Mbokk yi, loolu la ñu amoon jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.